Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ji sëtub sëñ Moussa Ka mu mag ma daan ànd ak sëñ Touba la, muy borom xam-xam. Jëmm ji mooy sëñ Narka Badar. Des fois nga dégg ci ñi nga xamante ni ñooy waxtaanee lasraar, ñu naan la am na ci secret yu bëri yoo xamante ni ci sëriñ Narka laa ko jëlee. Moom nag maamam mooy xalifa sëñ Moussa Ka, muy borom xam-xam di jëmm ju ragal Yàlla. Mu ne ma boo gisee li yokk a tax tey ma génn bëgg a leeral askan wi, dama gis ñoo xamante ni dañuy mbubboo sëñ Moussa Ka, naan ci sëñ bi la ñu xamee, ci sëñ bi nàmpatalee, ci sëñ bi la ñu jàngee, te jàngewuñ ca kër ga. Loolu lépp dinañ ci dugg andi ci ay leeral, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mais laata loolu nañu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus waxtaanee li xew ci dëkk bi, parce que li ñu war a wax ci Sénégal bëri na. Sëriñ Narka Badar, ñoo ngi lay.
Wa kun muisan lana min sarri si hasadin max sarri famin wa sarri xan yàllahu bi yaahin wa yaa yuuhin wa yaa xayra baarixin wa yaa man lana al arsaaqu min juudihi namat. Barke Borom Tuubaa. Maa ngi nuyu mbokki àddina, di nuyu mbokki Sénégal, di nuyu mbokki ñi nga xamante ñoo ngi topp MPROD TV. Ñoo ngi leen nuyu baax, di leen di siyaar te di leen ñaanal jàmm, te di ko ñaan, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Bisimilah.
Sëñ Narka, sa maam sëñ Moussa Ka, yaakaar naa képp kuy murit xam na digganteem ak sëñ Touba. Mais yow dafa am loo xamante ni yaa ngi koy bay sa waar ci wàllu xam-xam, loo xamante ni lu jafe la ci ndaw. Gis nañ ay mag ñoo xamante ni dañ daan ñëw ca kër ga di jàng si xam-xam ci sa wayjur, waaye ñu bëree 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 bëri sa wayjur ci sa loxo la leen tegoon, nga leen di leeral ci mbirum lasaraar. Da nga ko teel a maîtriser, teel koo xam, teel a xam ni ñuy fajo aajo. Tey fi may njëkk ak yow ci waxtaan mooy dafa am secret yooyu liggéey ci wàllum nopp. Nga ne ma nopp ñu bëri fas lañ ciy wax, xamuñ ne nopp am na wàllu woo xamante ni ci potu meew lañ koy def, te Sénégal yëpp xamuñ ko. Noobuk potu meew gi ak noobuk fas gi, tey bëggoon naa ñu njëkkee ci li nga xamante ni mooy waxtaan yi, boole góor ak jigéen ñu nekk benn.
Alaaji dégg, laaj nga ma lu am solo lool te ma man ko, muy wàllu nopp. Nopp dafa nuru lu yomb te jafe lool, te bari ñu ciy wax, sëriñ su ciy wax te xamuñu ko. Nopp, képp ku la ko yombal daa bëgg a lekk sab xaalis. Nay leer. Nopp lu jafe la. Boo dee xool lasraar, li ci gën a jafe mooy nopp, mooy boole ñaari xol ban ànd nekk benn, wala imma kenn ki ku góor ki bëgg ku jigéen ki te ku jigéen ki bëgg ko, wala ku jigéen ki bëgg ku góor ki te ku góor ki bëgg ko, nga war a boole seen ñaari xol ban tappoo nekk benn, seen ñaari waxaan yëpp dëppoo. Loolu dafa nur lu yomb te yombul. Alaaji dégg, nopp gi nga xamante ni maa ngi koy liggéey ci wàllu fas, doon nopp goo xamante ni nopp gu doy waar la. Bépp doomu aadama boo xamante ni da ngay bëgg nit te bëggu la, moo xam góor la baa jigéen, wala ñaari way dencante yoo xamante ni seenu sëy daa am jafe-jafe te ñu bëgg am jàmm, bu ñu woowee Serigne Narka Badar, am na noobu fas gu ma ci liggéey goo xamante ni juróom-ñaari fas-fas lay doon. Noob gi saa bu ma ko liggéeyee ba mat, yaa ngi dégg, noob gi saa bu ma ko liggéeyee ba mat, dama koy daaj ci ak guy, ci guy laa koy daaj. Noob ko képp ku ma ko liggéeyal ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi ab sëy dina ci am. Moo tax dama ko liggéey ci maam ci falaa falaa nii. Képp ku may koy liggéeyal, damay xam ni ki ngay nopp da nga koo bëgg a def soxna, da nga cee bëgg a jaamu Yàlla, wala mu doon ñaari way dencante yoo xam seen sëy dafa am jafe-jafe te ñu bëgg jàmm am ca, ma liggéeyal leen ko. Bu dee nopp gi nga xamante ne mooy noobu potomeew gi nga xamante dama koy liggéey, bariwul sëriñ soo xamante ni ñu ngi koy génn di ko wax, mosuma ko gis. Nopp potomeew bari na sëriñ su ma koy laaj.
Maa ngi koy soog a dégg ci yow.
Waaw kay, nopp potomeew gi dafa doon nopp gu doy waar la. Dinaa la ci leeral leen. Maanaam nopp potomeew gi mooy potomeew bi ngay seen xottu potomeew bi. Bépp doomu aadama boo xamante ni am nga koy bëgg, moo xam góor la, moo xam jigéen la, wala ñaari way dencante, nopp gi moo ci gën a gaaw. Ginnaaw bu ma liggéey xawaatim bi ba noppi, ba def ko ci pot, def ci tuuti ndox, dama koy teg ci gaz di ko ŋeeral. Dama koy ŋeeral ba ndox mi jeex takk, ma téye sama kurus di sikkar. Billaahi wa rabbul kaxbati, nopp gi képp ku ma ko liggéeyal ci kàttanu Yàlla di ngeen sëy.
Dalay takk far la force.
Force la. Waaye nag ku ma koy liggéey damay wir ni ki nga soxna si nga xamante ni moom nga bëgg a nopp, maanaam da nga ciy jaamu Yàlla. Ma door la ko liggéey.
Doo ko liggéeyal koy
liggéey ci caaxaan. Déedéet, du ma ko liggéey ci caaxaan. Ci lu leer naññ laa koy liggéeyal doomu aadama. Ndax man bëgguma lenn loo xamante ni ak mooy Yàlla la wala ay caaxaan la. Waaw, moo tax képp ku ma koy liggéeyal dinaa am ci yow lu wóor ne ki maam soxna si ngay nopp da nga koo bëgg a def soxna ngir jaamu ci Yàlla, wala yow soxna si ku góor ki da nga koo bëgg ngir jaamu Yàlla. Ma door leen a boole seeni xol, boole seeni rawaxaan gi nekk benn. Cib gaas laa koy teg, sikkar li may sikkar, téye sama kurus. Ndox mi day bax ba jeex takk. Maanaam loolu la ma ngi daan ñeeral. Ñeeral gii ci pot mi may liggéey, képp ku ma ko defal ci kàttanu Yàlla di ngeen sëy, incha Allah rabbi.
Sëñ Narka Badar, dama doon waxtaan ak nit ci ay tomb, mu ne ma tomb Baax na ci seet, mais dafa am geneen seet goo xamante ni am na jëmm ju koy seet, surtout sëñ Moussa Kala. Yaakaar naa jamono jooju sax woo naa la téléphone mais jotuma la. Mu ne ma kooku bu la ciy seetal da ngay jàpp ne dafa am ku toog ak moom ku la xam di la wax, di ko wax say mbir. Révélation yooyu mu ma defoon ci yow tax na ba toujours ma bëgg jàkkaarloo ak yow. Sëñ bi, seet ñu koy wax te mënuñ ko dafa bëri. Ginnaaw Yàlla nangul na la ne da nga mën a seet, ñu bëree bëri xam nañ ne am na lu la Yàlla may ci wàllum seet, te bëgg naa nga dimbale ci mbokki askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Alaaji dégg, laaj nga ma loo xamante ni lu am solo la, muy wàllu seet. Ñaan Yàlla, ponk yi ci jiitu mooy ragal Yàlla. Ginnaaw bi nga ragalee Yàlla ci sab liggéey, nga doon koo xamante ni ku mën a seet nga. Nan maanaam nit ñi dañuy jaawale ñaar yoo xamante dañoo nuroo te bokkut. Ab sëriñ dana mën a seet te du mën a ñaan Yàlla. Ab sëriñ dana mën a ñaan Yàlla lool, aajo jum ñaan boo ko diisee mu faju, te du mën a seet. Seet doon loo xamante lu am solo la ci doomu aadama. Doomu aadama lépp luy dugg war nga ko mën a xool. Moo xam soxna la, moo xam kër la, moo xam oto la, moo xam yoon wooy tukki la, moo xam lu mu mën di doon. Ba ci sa dund li nga xamante ne weesu nga ko ak li sa kanam te yëgg ko ci, boo ko bëggee xam mën na la koo xamal. Seet nag dafa bari ay yoon. Seet gi nga xamante ne mooy seetu tomb gi nga ma laaj te bari sëriñ su koy waxtaanee di ñëw ma leen koy jàngal, mooy seetu ramli. Ramli dafa dem seet goo xamante doomu aadama joo xamante ni maanaam xoolal na la ci, danañ xam maanaam li nga xamante dund nga ko te wees ko ak li sa kanam lépp, dara duñ cump. Bépp doomu aadama boo xamante ne da ngaa bañ nag ma wax la li nga xamante ni maanaam dund nga ko te wees ko, wala nga am looy nëbbu ci yow, bul ñëw ci Serigne Naar Ka Badara. Boo ñëwee dinaa la wax li nga xamante ni moom ngay nëbbu te bëggoo ma xam ko. Ndax seet man dinaay seetal doomu aadama ba billaahi fi mu toog lay toog di jooy yëkkat ngir seet gi leer gi muy leer ci boppam. Te nag ni ma suñu borom mayee ci wàllu seet ba képp ku ma seetal maanaam gis la gis ku wir ba mu leer ne la yow li nga doon sàkk fas ko ci sa xol denc ko, ndax ak seet looy denc ci sa xol la. Ginnaaw bi nga ñëwee ci sëriñ bi mu génn la li nga mu génn la li nekk ci sa xol. Ni ma mënee seet noonu laa mën a ñaan Yàlla. Ka ñëw ma ci nag. Waaw, ndax fa amma bi nixmati rabbika fa haddis. Kon ka ñëw ma ci. Waaw, waaye seet moom doomu aadama ju mën di doon, ndaxte seet daa bëri yoon, ndax doomu aadama nit da nga ko seetal ci xam-xam bi ñuy wax xilmu nujum, ndax xam-xamu bidiw seet daa bëri pàcc. Bu dee xilmu nujum, xam-xamu bidiw mooy tax nga mën a xam doomu aadama bi lan mooy bidiwam, lan mooy rawxaanam, lan mooy saraxam. Mooy tax nga xam dëgg-dëgg doomu aadama, cëri doomu aadama. Doomu aadama ni ko programme bi ko suñu borom bindee, xilmu nujum moo la ko mën a xamal. Waaw, moo la ko mën a leeral ba mu leer naññi. Loolu nag suñu borom dimbil nañ ci ba jàng jotee dañoo dem jàngee ji ko ba xam ko. Waaw, kon mbirum seet moom li ñu suñu borom may am na ci loo xamante ni du njàng kese, may ko saa borom la. May ko saa borom, ndax bari na sëriñ soo xamante ni billaahi barki borom Tuubaa maa leen jàngal seet man.
Waaw, loolu am nañ ci lu leer.
Waaw.
Même sëñ bi am na benn secret boo xamante ni secret cosaan la, lu yàgg la te sa maamee nga ko jële woon. Gisaguma sax ñu bëri di ko waxtaanee ba tey. Xam naa ne bii moom lañ koy def code, muy secret gënn gi ak kuur gi. Sëñ bi, lii bëggoon naa nga ñëw ci parce que nekk na secret boo xamante ni xeeti gàllaaj yu yéeme la te gàllaaj yu doy waar la.
Alaaji dégg, laaj nga ma loo xamante ni barke Seexul Xaddim, bépp sëriñ boo leen gis mu génne ko, boo dikkee ma neexal leen 500 000 laa teg ci table ji ak ku mën a doon. Muy li nga xamante ni moom la ñuy wax soxub jant.
Soxub jant.
Soxub jant, Alaaji dégg, mosu laa dégg sëriñ bu ko wax?
Déedéet, maa ngi koy soog.
Mosoo koo dégg. Moo tax man mboolem sëriñ su mos a jaar fii ci Sénégal, barke borom Tuubaa, kenn ku ma ci toll ci DDW amut ci xam-xam. Man loolu këñu ma, waaye damaa leer, ndax soxub jant bi nga xamante ni dama koy liggéey, maa ngi koy jëlee ci bagage yi mag ñi, ndax man yoruma bagage yi gone. Képp ku may jëflanteel sax nga yor yëfi gone, du ma ca laal dara. Lu ma jëlewul ci sëriñ Mbàkke kam Sëriñ Moussa, du ma ko laal, du ma ci ñaan. Soxub jant nag moo nekk nii. Lii mooy soxub jant, Alaaji dégg. Waaw, ndax Alaaji dégg, ma laaj la leen, ab jant bu dee so, lan moo ko tee, lan moo ko mën a tee so? Du jenn doomu aadama.
Xaj bi moo mënu koo tee so.
Déedéet. Moo tax ñaa ko soxub jant. Kii doomu aadama joo xamante ni maam da ngay liggéey, doon commerçant, wala nga doon koo xamante ni musicien nga, wala nga doon mbërum làmb, wala nga doon koo xam ne da ngaa bëgg maanaam sa maanaam àdduna sëpp dégg la ci li nga nekk. Yaa ngi dégg? Sëg dund nga maanaam képp koo xam da ngaa bëgg a dund sëg dund te doo ko aj ci benn doomu aadama, du ci ndey, du ci bàyyi, du ci kenn koy liggéeyal. Sa dund gi daal boo ko aj ci kenn, ñool ma liggéeyal la soxub jant. Moo xam loo mën di liggéeyal, moo xam commerçant nga, moo xam nga doon ko xam da ngaa bëgg sa tur yëkkatu àdduna sëpp dégg la. Lii gàllaaj gi nga xam ne dama koy liggéey, bu ma ko liggéeyee ba sox ko ci morso bii ngay seen nii, Perkal la. Perkal bi dama koy fanaanal ci ay xabru 7 fan door koo génnee, door ko mën a muuree maanaam tuq si. Tuq si di soxub jant nag, gàllaaj gi ma ci liggéey bu ma ko ca defee maanaam ba muur ko nii ba noppi, ñaar lay doon. Benn bi da nga koy def ci bërëb bi ngay liggéeyee, bu dee commerçant nga. Bu fekkee da ngaa doon da ngaa bëgg saw tur àdduna sépp dégg la, maanaam ñëpp dégg li la bàyyi xel ci li nga nekk. Loo nekk Sénégal yi fekk la ci, góor a jigéen, mag ak ndaw, tubaab, naar, xeet gu mën doon fekk la ci li nga nekk. Da nga koy def ci sa kër wala sa bureau wala sa place. Kii Alaaji dëgg Gënd gi moo nekk nii.
Gënd gi nekk nii.
Bu fekkee dama koy liggéey te noppeegul, nii lay mel. Doomu aadama ju ma koy liggéey, damay jël sa tur, jël sa turu ndey, jël sa turu baay. Jat gi may liggéey, saa bu ma ko liggéey ba mat, seede Yàlla. Jat gi may liggéey, saa bu ma ko liggéey ba mat, damay tëfli dëbb ci kuur gi. Bu ma ko defee ba mat, ma boole maanaam xam-xam bi nga xamante ni maanaam mooy xaqiiqatan li nga xamante ni mooy dem ci soxub jant, ma door koo sox. Ñaari gënd lay nekk. Benn bi da nga koy def ci bërëb bi ngay liggéeyee, beneen bi ci des tefesu géej la ngay suul. Kii mooy soxub jant. Doomu aadama joo xam ne da ngaa bëgg sëg dund, doo ko aj ci kenn, nga bëgg a am alal joo xamante ne day jaaxal doomu aadama yëpp, man naan kii li mu yor fan la ko jëlee, li nga xamante ne mooy amwaal duniya, ñool ma liggéeyal la ko. Ndax yenn saa ngis commerçant boo xamante ni maanaam day jënd ay bagage, bagage yam jënd ca place ba, dana toog weeru Yàlla wax doo ci jaay, doo ci jaay dara. Day dem ba jàpp ni sax maanaam moom li mu yor daa baaxul, fekk ni bagage baax na. Daa am lu ko si jiitu muy cat ak bët, doon loo xam lu mën a yàqal doomu aadama la.
Yaa ngi tudd ñaar yu bon nag, xam nga cat ak bët, sëñ bi, Sénégal léegi day catu boppam.
Waaw, xam nga cat dafa nekk loo xamante ni dafa doy war, ndax boo xoolee Seexul Xaddim tudd na ko ci ay xasidaam fi mu wax naa: wa kun muisan lana min sarri si hasadin ma sarri fammin wa sarril xayni. Sarril xayni mooy ayu bët. Ma sarri fammin wa sarril xayni yàllaahu, ma sarri fammin wa sarril xayni yàllaahu. Gis nga maanaam ayu bët dafa am, ayu làmmañ am. Am na doomu aadama yoo xamante ni boo doon tàmbali di tabax dara, maanaam buñ ca tuddee, billaahi ba kere ngay faatu doo ko yeggale. Am na ñoo xam bu fekkoon da ngaa déposé kayit bëgg a tukki, buñ ko déggee ci seenu nopp, buñ cay wax liggéey boobu di yàqu. Am na doomu aadama yoo xamante ni Alaaji dégg ñi ngi ay milliards, ay milliards yor lu du jeex di dimbali jaamu Yàlla yi. Xam nga lan moo leen yàqal? Bët ak cat. Ñaan Yàlla dafa doon loo xamante ni lu am la, lu am la Alaaji dégg. Waaye nag Sénégalais yi dañ koo fonkul, dañoo war a gën a fonk ñaan Yàlla te xam ni doon na loo xamante ni mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon, daan ko jëfandikoo. Ndax bu fekkee da ngaa liggéey sa alal ba yor lu dul jeex, maam lu la ko yàqal, boo fekkee protégé woo sa bopp day yomb. Bët mën na laa yàqal, làmmañ mën na laa yàqal, buñ la liggéeyee jàpp la. Nit da ngay maanaam fexe ba am kaaraange gu wóor goo xamante ni bët ak làmmañ doomu aadama, nit bu doon dem fii ba aras du man ci yow lu doon tarfatal xay ni. Kaaraange day wóor, Alaaji dégg. Waaw, kaaraange day wóor.
Sëñ Narka, dafa am loo ma wax nga ne ma sangu piscine, danger yi ci nekk, sangu piscine ñàkk wóor gim ñàkk wóor, te léegi nit ñi boo xoolee ci piscine yi jàpp nañ ne fekk defuñu yaramu neen dugg fa rek amaguñu leen neex. Yan danger moo nekk ci sangu piscine?
Alaaji dégg, laaj nga ma lu am solo te sénégalais yi fi réew mi toll dañ koo bëgg, muy jeunesse bi sénégalais yi ak kilifa yi diine yi nga xamante ni ñoo ngi sangu ci piscine yi ànd ak xale yu jigéen di caaxaan. Waaw.
Ay kilifa.
Kilifa yi diine laa la wax ak kilifa yi aada yoo xamante ni dañuy dugg ci hôtel yi di sangu ci piscine xale yu jigéen yi. Loolu laa bëgg mu dakk, ndax loolu yi dafa bari lu mu yàq. Maanaam dama leen a bëgg a dimbali te Yàlla rek tax. Sangu ci piscine li mën a yàqal doomu aadama, ndax xam nga ni piscine jigéen dina ci dugg, maanaam toll ci régalam te du set, sangu ci piscine. Ndax xam nga ni ndox moom sobe la. Ndax xam nga ni xale bi jigéen bi dugg ci piscine di fa sangoog xale bu góor, maanaam ba am lu bàyyi ko ci góor ki, maanaam tabbi ci ndox mi nga xamante ni maanaam mooy ndox piscine bi, muy li nga xamante ni moom la ñuy wax sobe. Ba xam nga ne sobe su mën a yàqal doomu aadama. Bari na kilifa gu yor lu dul jeex, aw turam ñu koy dégg fu ne, la ko yàqal mooy ànd ak soxnaam ngir bëgg lu ko neex, wala ànd aw faram ngir bëgg lu ko neex, dem di sangu ci piscine. Fa lay jaare mbiram yëpp yàqu. Ndax daa am ku ma doon ñaanal, dafa ko xalwatu. Bi ma génnee maa ne ma: "Sëñ bi de, li nga doon ma ñaanal gisuma ko." Ma ne ko de billaahi amul kenn koo mos a defal xalwatu ñaanal ko te aaj ji ma koy ñaanal santul. Bi ma xoolaatee mbir laa ne ko: "Yow xanaa da ngay sangu ci piscine?" Mu di yëkkat daal di jooy, mu ni yëkkat tur ay xéewal di jooy fi mu toog. Ma ne ko: "Bàyyil sangu ci piscine." Mun ma: "Sëñ bi de, bu ma nëbbul dëgg, barki dem laa ci mujj ak sama soxna."
Ma ne ko piscine dafa bari sobe soo xamante ne ci laxasu, ndax sobe sos saabu jaxasoo mu ñi nga xam ne dañoo am reegal ak xale yu góor yi nga xamante ni maam dañuy fooye seen bopp ba noppi. Waaw kay, mballukat yi yaa ma gën li Alaaji dégg. Ñoom ñooñu nga xamante ni xamul nu ni sangoo farata, bari na muskalaf mooy gis te xamul nu muy sangoo farata, ba noppi daje ci menum ndox di fa sangu, di fa paccax paccax yi. Jinne sayaatin yi dañuy bëgg sobe sos. Jinne sayaatin laa dañuy bëgg sobe sos, dañ fay teew dugg ci seeni xol fees dell di leen moyloo Yàlla. Bari na koo xamante ni mooy Yàlla gi muy nekk dëkk ko dëkki ko mënu ko bàyyi, muy jinne sayaatin yi nga xam ne ñoo jiitu ci xolam, nga xamante ni doomu aadama ju dugg dañ lay moyloo Yàlla. Kon nan ko bàyyi. Képp ku ko ci bàyyiwul say mbir dana yàqu te kenn du ko mën a defar. Waaw.
Sëñ Naar Ka Badar, mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, sarax yan njariñ moo ci nekk? Ak des fois ngis sëriñ bu laaj sarax pare lekk ko, loolu tamit am na danger yu ci nekk. Waaye nit ki bëgg a xam saraxam, saraxe ko, xam mooy kan diggante sarax sëriñ bi ak client bi.
Alaaji dégg, laaj nga ma loo xamante ni maanaam mënut a ñàkk ma wax ci, ndaxte ñun ñaan Yàlla maanaam mooy sunub liggéey, ci leen yaakaar it. Kon dafa doon métier moo xamante ni luñ fonk la, ndax ginnaaw Yàlla buñ ci juddoo ñu yar ñu ci, jàngal ñu ko, ñu xam ko. Saa buñ gisee koo xamante ni da cee boole loxo ci bokk ci, danaa jóg wax ci. Bay boo nag sëriñ si dana am ñoo mere, waaye nag ñoo xam, ndax yow nit ki doy loola ba di la ñaanloo Yàlla, nga laaj ko alal ju du jeex mu yëkkati ko jox la ko, nga laaj ko sarax mu yëkkati la ko jox la ko, nga lekk sarax ba ba nopp bu dee la woo du la jot, ndax loolu jaadu na? Bari na ci sëriñ soo xamante ne ñu ngi lekk sarax di ko laaj ñi di leen ko jox, ñuy lekk sarax. Bépp sëriñ boo xamante ne yaa ngi lekk sarax, billaahi doo gudd fan, doo gudd fan, déedéet, mënut a nekk. Wala boo guddee fan it doo wér. Te it sarax képp koo xamante ni ñu la koy jox nga di ko lekk, bala ngaa faatu feebar bi nga xamante ni moo lay wax paralysie. Waaw, paralysie googu di nga ko def, ndax loolu dafa nekk lu doy waar. Doomu aadama ji nga xamante ni dafa am ay yitte, maanaam bari lu ko tënk, nga laaj ko sarax mu yëkkati la ko jox la ko, nga lekk sarax ba munoo gudd fan, wala boo guddee fan doo wér. Ndax sëriñ Mbàkke ka dama ko waxoon ndi ma bépp sëriñ boo xamante ni laaj nga sarax ñu jox la ko, boo ko lekkee te génnewoo ko, doo gudd fan, wala boo guddee fan doo wér. Te it nan xam leen sëriñ Mbàkke ka mi nga xamante ni moom a yar, damaa mos wax ni ma sëñ ñaar baa xam nga ni maanaam sëriñ buy ñaan Yàlla tànk àggoo ci ñi ne la diwa ngi ñëw, doomi diw ak diw la, nanga ma ko dal, nanga ma koy faj, doona gob sëriñ. Fii Sénégal nag ba benn sëriñ bu àgg ci tolluwaay bu amut. Alaaji dégg, nga toog fi nga toog, ñi la diwa ngi ñëw, doomi diw ak diw la, nanga ma ko dal ci tawat, nangami garab ñoo koy faj. Bépp sëriñ boo xamante ni yëggoo foofu ci tolluwaay boobu, demel nga toog wala nga jàng jiwaat, doob sëriñ. Te it maanaam sëriñ Mbàkke ka daa am lu ma joxoon, muy benn secret boo xamante ni nee na moom moo ko liggéeyoon, muy secret mulk Suleymaan bi nga xamante ni ku ko xam sëriñ Mbàkke ka xamee ko ko da ko mos a jox wëllëreem wu ñuy wax sëriñ Thierno Diouf. Bi mu ko bindee jox ko sëriñ Thierno Diouf, sëriñ Thierno Diouf sotti ko yóbbul ko sëriñ Fallu, sëriñ Fallu Mbàkke. Ba mu ko yóbbulee sëriñ Fallu, sëriñ Fallu daal koy xool, daal ni ko: "Thierno Diouf, ana ko la jox lii?" Mu ne ko: "Sama wëllëre wu ne wax sëriñ Mbàkke ka." Mu ne ko: "Thierno Diouf, xanaa xamoo ne Souleymane bii juróom-ñaari gileem yu ñu lëkkale la, loo ko sëf mu dem." Billaahi du ma fenal nitu Yàlla. Sëriñ Mbàkke ka nitu Yàlla la. Sëriñ Thierno Diouf nitu Yàlla ak njabootam ngi fi. Sëñ Fallu lam doon Yàllaa ko xam, ndax moom suñu borom doo ko defal kun fa yakun. Kon du ma fenal nitu Yàlla. Sëriñ Mbàkke mi ma ko wax yar ma, nga xam lu nekk ci man moo ko def ak njabootam nga mi fi, moo ma ko wax. Ni ma secret ba bi mu koy joxee sëñ Thierno Diouf, sëñ Thierno Diouf yóbbul ko sëñ Fallou. Sëñ Fallou bi mu ko xool ne ko: "Thierno Diouf, xanaa xamoo ni Souleymane bi juróom-ñaari gileem yu lëkkale la lëkkale, loo ko sëf mu dem, ngir doole ji ci nekk kenn xamut nu mu toll." Nga xamante ni nit ki nga xamante ni wàllu rab da koo sonal.
Waaw, dugal ci rab, parce que rab tamit fa mi ngi yàq jamono ji de.
Xam nga Alaaji dégg, rab bërki démb da cee am koo xamante ni dafa jékki-jékki, dafa joroon ay rab, waaye bi ko rab yi dikkalee daa jékki-jékki jël xottu biteel jam fii boppam. Billaahi faatu, xam naa ko baax. Rab dafa nekk loo xamante lu mën a yàqal doomu aadama la. Képp koo xamante dafa nekk ci yow wala ñuy seetal la bañ la rab a nekk ci yow, bay boo nga teel cee jóg fexe nu mu dañe ci yow. Ndax rab kat bari na doomu aadama joo xamante ni liggéey na alalam, rab yàqu ko. Bari na doomu aadama joo xam ne taxawal na këram, maam tabax balaa mooy yeggale rab yàqal ko.
Bari na doomu aadama joo xamante ni wàllu sëy, néew kattan gi néew kattan la ko war a mooy wàllu rab. Rab li mën a yàq ci doomu aadama kenn xamu nu mu toll. Waaye képp kum daal boo dikkee ci man Serigne Naar Ka Badar, barke Seexul Xadim, fi nga toog ngay toog ma jox la càngat li ma lay jox mu deñ ca sansa boo ko sangoo.
Waaye leer na sëriñ bi. Ñu waxtaanee lenn loo xamante ni moom lu am solo la, muy ndomba yi. Ndomba yi tamit bëgg naa nga xuusi, parce que dégg naa yor nga ndomba yoo xamante ni ku ko takk aajo mën naa faju.
Alaaji dégg, ndomba yi nga xamante ni maa ngi koy joxe, doomu aadama joo xamante ni Yàlla suñu borom dogal na ma jox la ko, maanaam nga takk ko, ndomba gi képp ko takk diir 3 fan te billaahi amoo, yoroo, tekki woo, xamal ni des ak àddina doo ci am, doo ci yor, doo ci tekk. Muy ndomba gi ñetti gaw la. Waaw, lii ngay seen nii karawu gilim la. Waaw, gu weex ak karawu bëy bu ñuul. Moom la maanaam ñoo téye gaw yi. Ñetti gaw lay nekk. Doomu aadama joo xamante ni bëgg nga ubbeeku, am li nga xamante ne mooy am wàllu duniyaa te doo ko jeexal, ndomba gi képp ku ma ko jox nga takk ko 3 weer, 3 weer la wax. Billaahi sag dund amoo, yoroo, kenn déggu la fenn, tekki ko, wàcc ko te bàyyi ñaan Yàlla te xam ni maam sag dund moom dootoo ci am, doo ci tekki. Waaw, te it ndomba gi nga xamante ni moom la àndal muy baltasa. Ndomba gi moom la mag ñi di wax baltasa. Baltasa moom it ñetti gaw lay nekk, gis nga ko nii, ñett lay nekk. Doomu aadama joo xamante jox naa ko ci wàllu kaaraange lay dox, ndax kaaraange dafa am solo. Ndax xam nga lu tax alaaji dégg, Sénégal dañoo soxor. Sénégal boo fi tijji woon ab bitik, tijji fi bitik, sarse ci marchandise um soxor, Sénégal yi ñoo koy jënd ba mu jeex tàkk bu ñu yor lépp. Marchandise bu jeexee ñoom ñoo lay financé ngir nga dellu di jaay soxor. Kon xam nga ni Sénégal dañoo soxor. Fii nga gis ndaw lu liggéey bi muy liggéey ñi ngi ciy teg bëtam, waaye dañuy bàyyi ba lépp sotti ñi taxaw ci tànkam di ko gor ngir bëgg ko yàqal. Moo tax ndaw luy liggéey te bëgg a yegg fi nga jëm, bëgg a raw sax maas, bëgg a mucc ci bët ak làmmañ ak rab ak liggéey, mboolem xeeti fiti seeg njabar yi nga bëgg cee mucc, ñëwal ma jox la baltasa gi. Kaaraange gu wóor la. Waxuma la dara, waaye sax boo toogee koo xam dalaa beñ bañ la nii rek ci xolam, barke Seexul Xadim di am jafe-jafe.
Mais sëñ bi, la moo gën a gaaw ci gàllaaju tukki? Maanaam parce que jamono jii nit ñi ñoom jàpp nañ ne génn réew mi rek moo mën a defar seen àdduna. Mbirum kayit xanaa dafa jafe.
Alaaji dégg, mbirum kayit jafewul ci ku ko xam, jafewul ci ku ko xam. Ndax na nga xam ni tukki ndaw ñi jël na ko, ñii ñi ngi dugg ci gaal yi dem, ñii ñi ngi déposé ay passeport ak visa te mënut a génn. Tey tukki na xam ni du ñëpp ñoo koy def. Am na ñoo xamante ni waruñoo tukki. Moo tax seet am solo. Nit bala ngaa dem fenn, bala ngaa tukki da nga koy seetlu ba noppi. Ndax am na ñoo xamante ni seen rawaxaan warut a génn. Am ñoo xamante ni dañoo war ala kulli ak lu mën a am dañoo war a génn tukki. Seen mbir ci génn la nekk, buñ génnee day baax. Képp koo xamante ni da ngaa bëgg a tukki, maa ngi ciy liggéey loo xamante ni doomu aadama ju ma ko liggéeyal ci wàllu course, barke Seexul Xadim da nga génn réew mi. Waxuma la mbëkk mi gaa yi jaar ci gaal yi nga xamante ne ndaw ñi ñu ngi ciy faatu di dee, jinne sayaatin di leen fadd ci ndox mi ñuy faatu. Waxuma yoon woowu. Maanaam da ngay jaar ci avion yi, passeport bu leer ak visa, déposement bu gaaw lool. Barke Seexul Xadim ku ma ko liggéeyal ci wàllu course du yàgg dara, say kayit génn nga dem. Tey la ca gën a doy waar mooy da ngay tukki tukki boo xam tukki bu neex lay doon. Da ngay dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, te booy dellusi da ngay indaale loo xamante ni maam di nga ci mën a dimbali sa bopp, dimbali ci jullit yi nga xamante ni ñoom nga nekkal. Ndax kat nit dana tukki ay at te ab dërëm du ko yor. Nit toog fii Sénégal di liggéey, maanaam li muy liggéey suñu borom ubbi ko ci ba nga xamante ni maanaam xelam sax du nekk ci tukki. Ndax ubbeeku dafa am solo. Lépp mi ngi aju ci ubbeeku. Waaye nag maam tukki dañ koy waajal. Bu fekkee da ngaa waaj aw yoon, am na ci ay càngat yoo xamante ni ak ay sarax yoon bu ñu la ko digtalee nga def ko, nga génne ko. Càngat yi nga def ko ni ñu la ko waxee. Barke Seexul Xaddim boo demee, billaahi boo gàttul aw fan di nga yilif li nga xamante ni mooy am wàllu dundee alali àdduna, doo ci yor lu ndaw.
Leer na.
Waaw.
Mais sëriñ bi, tey ñu waxtaanee li xew ci politique bi Sénégal, ñu ne injustice la, ñeneen ña déedéet, justice li mu war a def def na ko. Mbirum Ousmane Sonko, ban jàngat nga ci am?
Mbirum Ousmane Sonko, waxoon naa leen ko, dinaa leen ko waxaat, ndax Sénégal yi dañoo dëgër bopp. Ousmane Sonko dafa am loo xamante ni mayu Yàlla la ci moom. Kon bay boo ñu teel ko nangu. Ndaxte waxoon naa leen ko, dañ topp sama vidéo yi ci ginnaaw. Lii am lépp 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 waxoon naa leen ko. Keroog bi nga xamante ni génn na, sol yére mburus boobu noonu yi ak maanaam kubéer cin yi nga xamante doon na ko tëgg. La ca am ak la ca xew yëpp waxoon naa leen ko ak fi mu mujj.
Waaye Sénégal yi ñu du dégg, xamuñu ku leen dimbali. Ndax keroog ba ma ca waxee maam digtal leen ay sarax ñi war koo génnee. Sarax yi am na ñu ma woo di ma ko laaj, waaye du noonu. Nit ki boo bëggee ci moom dara, da lay jaral nga déplacé wu ñëw ba fi mu nekk, nga fekk ko fa waxtaan ak moom. Ndax man soxoruma. Barke Seexul Xadim, sarax yooyu bu ko génne woon, jafe-jafe yii duñ ci yàgg. Waaye nag doon na koo xamante ni ku Yàlla dimbali la. Ndax ndomba tànk li nga xamante ni suñu borom takkal na ko 2024 rëccagul. Kon nan ko ñaanal bu baax a baax.
Ak parti bi ñu tas nii.
Maanaam xam nga fi ne parti bi nga xamante ni tas nañ ko, loolu lépp am na. Waaye ñaan Yàlla amul lenn loo xamante ni da ko féete kaw, amul lu mën. Moo tax maanaam lu ñu gën a fonk wàllu sarax ci ay mbiram ak ñaan Yàlla doyut. Ousmane Sonko, ndax Serigne saa ngi koy ñaanal sax laay wax.
Waaw, lu jar question la nag, loolu question la.
Ndax Serigne saa ngi koy ñaanal? Ndax ak fi réew mi toll, ñëpp ni cell ni tekk tekkiral gi, lan moo ko waral? Dug neen. Kon faaw ñu jóg fonk li nga xamante ni mooy sarax. Sarax nag wax naa leen ko, digtal naa leen ko fi ay yoon, wax leen ko, ñu ni tekk. Kon képp koo xamante ni réew mi ñor na la, lii nga xamante ni moom laa joxe na ko def muy basmala 7777 basmala. Képp koo xamante ni Ousmane Sonko ñor na la, Sénégal ñor na la, da nga bëgg ko, na nga ko defal sa kurus, na ko ñëpp def, ñaanal ko ci. Baax na.
Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay topp di la suivre ci MPROD TV.
Waaw, Alaaji dégg.
Mais nag dafa am loo xamante ni bëggoon naa ñu dugg ci, parce que jaaro tamit am na loola ci Yàlla may. Bala ngaa tàggatoo, amal loo leeral ci jaaro, parce que dégg naa yor nga jaaro bu doy waar.
Waaw, dégg daaj jaaro bi nga xamante ne dama koy liggéey, Serigne Mbacke ka moom ko jox. Man nag lu nekk ci moom, lu nekk ci man, dama koy sant suñu borom ak Serigne Mbacke mi nga xamante ne moom la ma Yàlla booleel. Jaaro bi nga xam ne dama koy liggéey day ànd ak càngatu 3 fan. Càngat li 3 fan lay nekk jaaro bi. Bépp doomu aadama boo xamante ne liggéeyal naa la ko, nga génne sarax yi na mu waree ci kàttanu Yàlla, lii nga xamante ne mooy ubbeeku, lii nga xamante ne mooy bayre, lii nga xamante ne mooy kaaraange, ci kàttanu Yàlla donc am. Ndax jaaro bi day dox ci ambal duniya, muy alalu àddina. Jaaro dafa doon lu am solo la. Bari na maanaam ñu ma yónnee ñoo xamante ni maanaam seen dossier mi ngi sama téléphone bii. Bari na moodu moodu yu ma woo yoo xamante ni li ñu yor ci jaaro maa ëpp na 10 jaaro, sëriñ see leen ko jox te dara baaxu ci. Waaye jaaro bi nga xamante ni maa ngi koy liggéey, doomu aadama ju ma ko liggéeyal ak ko mën a doon ak foo mën a nekk, nga jël càngat li nga xamante ni mooy ñett càngat li 3 jours nekk, 3 fan nga jël ko. Bu matee nga génnee saraxu jaaro bi. Barke Seexul Xaddim, boo gàttul aw fan, li nga xamante ni mooy alul àdduna di nga ko yilif. Jaaro bi tey di nga am kaaraange gu wóor goo xamante ni àdduna sëpp buñ takkoo nekk wenn say di la xeex duñ mën ci yow lu toll dara fatalaay ni. Xanaa jaaro bee wóor. Jaaro moom boo bëggee dégg-dëgg, li ma ciy def fii ci Sénégal, benn sëriñ defu ko ci. Ndax bari na ñun may kalaameel ñoo xamante ni maanaam dañ leen a liggéeyal ay jaaro te lañ ca bëggoon amuñu ko ca, te buñ leen leen woo duñ leen jot. Loolu nag nan maanaam nañ ciy bàyyi xel baax a baax a baax. Te kenn ku nekk boo faatoo sa bàmmeel, kenn du la fa wéttali. La la fi wéttali mooy sa jëfi bopp. Te bàmmeel kat, kenn ku nekk na nga xam ni loo fa jëful doo ko fekk. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax suñu diggante ak suñu borom, tey ragal Yàlla, tey jaamu Yàlla bu wir, te ragal Yàlla. Ab sëriñ la ca jiitu mooy ragal Yàlla. Ab sëriñ boo ragal Yàlla, lu nekk mën nga cee dugg. Doomu aadama du yàkkamte. Ab liggéey da nga koy teg ci yoon. Boo ko tegee ci yoon, ma nga cee jariñu, jariñ ci jullit ñi nga xamante ne am nañ ci yow yaakaar ginnaaw Yàlla. Kon nan gën a ragal Yàlla baax a baax a baax te gën a jaamu Yàlla. Ndax kat bari na ñoo xamante ne ñu ngi may kalaame, ay sëriñ soo xamante ne ñu ngi fii Sénégal di ma kalaame ak ñoom, xam naa leen bu baax a baax a baax. Kon nag seen liggéey nañ ko gën a sellal te gën a gëstu te gën koo teg ci yoon.
Ay ci mbokk yi, tey waxtaan wu am solo la ñu seqoon nag jëmm joo xamante ni sëtub kilifa la, muy sëtub sëñ Moussa Ka, di sëriñ Naar Ka, di borom xam-xam, di koo xamante ni xalifa sëriñ bi moom mooy waajuram. Xalifa sëriñ bi moo jur waajuram, muy sëtam, di jëmm joo xamante ni ku Yàlla may la. Sëriñ Naar Ka Badar di borom xam-xam, di jëmm ju Yàlla may, mu féete nag fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Touba, di fa faj aajo jaam ñi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot ci numéro yooyu affiché ci baaru écran bi. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.